صلاة الذي في كل شهر وفي سفر. حماني على مانع ما السفر. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر. حماني على مانع ما السفر.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen fàttali ba tey yéen a ànd ak ñun di teewlu li nga xam ne moo di fermeture caravane semaine culturelle bi nga xam ne comité Magal Touba ñoo ko amal. Tey si dimanche bi nag, xam nga ni suba si waa Mouwahiboul Akyas yi, mooy Confédération des élèves et étudiants du Sénégal, si ndigalu Serigne Sidi Moukhtar Mbacké moo leen joxe ndigal ñu sas loolu. Ñoom nag fi mu nekk ñooy amal li nga xam ne moo di symposium ak ay atelier. Waaye nag fi ñu nekk nii moo di fi ñu maye deret. Ñu ngi toog ak Soxna Mame Fatou Diop moom Serigne Saliou Mbacké, chef service banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Xanaa ñu daal di waxtaan ak moom ay kàddu yi nga xamante ne maanaam war na ko yëkkate, war na ko yaatal ngir mbokk taalibe yi teewlu si xam liggéey bi na muy demee ak maye deret ban dayoo la am si société bi. Suñu yaay, ginnaaw bi la nuyoo ba noppi, daanaka bëri waa na ñu lay gis lu bari si ndaje murit yi. Maanaam bëggoon nañ xam maye deret ban dayoo la am si société bi, ndax bëri waa na ñu dégg si rajo yi que centre transfusion dañoo manqué deret.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Barke Serigne Saliou Mbacke sama sang ba. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu sang ba Serigne Saliou, di ñaan Yàlla fayal ñu ko. Maa ngi nuyu mbokk julli di mbokk taalibe yi. Tey nag dañoo jóge Touba ñëw fii ci Massalikul Jinaan. Li ko waral mooy ginnaaw sax tey jii lañ fiy soog a tàmbale, waaye dañuy def at bu ne depuis ñu ubbi hôpital bi 2005 ba léegi. Taali daayira bu ñuy wax Saxaadatul Talab di sëñ Saliou Mbacke sama sang bu baax ba sosoon ko, ñoo tàmm di maye deret fii ci Ndakaaru. Deret ji nag pour waajtaayu màggal gi la, ndax ku ne màggal ne woote Serigne Touba, te bu Serigne Touba wootee ñëppay ñi wuy si, te bu nit ñi wuysee tali bi xat, te bu tali bi xatee accident yi dina bëri. Te biir Touba dana amit ñenn ñoo xamante ni jigéenu wérul yu ndaw yi topp tës tësu màggal gi, ñenn ñi def ay avortement. Fan yi xam nañu ñi ngi soog a génn ci palu bi. Waaw, su ko defee xale yu bëri dañuy anémie. Kon nag bu fekkente ni di ñi ngi waajal màggalu Touba, fédération élèves étudiants di organiser forum, dugal ci don de sang ak waa ENDSS gi ko tàmm maye, ñu ñëw fii tey, ñun mënuñu lu dul sant Yàlla. Tey fàttaliku tam tey kañ wax ju suñu sang bu baax ba sëñ Salim Mbacke waxee, ndaxte 2005 bi ñu njëkkee ñëw fii di def si don de sang, dañ doon soog ubbi hôpital ba. Bañ koy ubbi deret amu fa woon, ñuy waajal màggal. Bañ demee ci moom sàkku ñaan, dafa ne sama ñaan ànd naa génn, dem leen, di ngeen dem ba fu ne lañ leen di woowee. Daanaka ren sax bu ma sañoon, bu dul woon kóllëre, mënoon nañoo bañ a ñëw fii, ndax la fa organiser ca biir Touba fas yéene may deret pour màggal ga rek doyoon na. Waaye nag kóllëre gi la ñuy sàmm, ndax ba ñuy ubbi ñoom la ñu gisoon. Léegi moo bëgg a wax ne maye deret jaamu Yàlla la. Sëñ Saliou nee na xeetu jaamu Yàlla di ci gën a kawe, ndax ki nar a faatu nga jox ko sa deret, lu askanot si moom mel na ne yaa ko fi indi, kon jiyaar nga. Kon ñi ngi ñaan Sénégal nga xamante ne am nañu 15 millions de personnes, boo jëlee 10 % yi, maanaam mu nekk kii 150 000 personnes, bu xaw ma 1 million 500 mille personnes, suñ doon def 3 weer yu ne kenn ku ci ne jóge sa kër, Yàlla rek tax, yaa xam centre transfusion Dakar, yaa xam banque de sang yi ci région yu mel ne bu da Thiès ak Diourbel ak Ndar ba ci ñun Touba, nga maye deret, nit du faatu. Ndax dara gënul metti ñun ñi koy liggéey, nga gis ñëw jigéen ñëw matu ak coonom ëmb ak naaj aussi ni mu mettee, jaare ca def HRP naaj ba jeex, ñu ne kaay nga sol ko deret, nga ubbi palitaire, doo fa fekk benn deret boo ko jox, mu war a faatu. Yow soo tëddee da ngay am lu la naqadi. Dama yaakaar ne sensibilisation bi ministère de la santé mi ngi ciy def jéego, ñun ñi ci banque yi ñu ngi ciy def jéego, waaye dama yaakaar ne ñëpp gulil yëpp ak ñëpp képp kuy nit rek da nga cee war a dugg, parce que catholique yëpp dañuy may deret, da nga cee war a dugal sa loxo. Boo dugalee sa loxo, kenn ku ne sa kër, boo amee doom wax ko, boo amee jarbaat wax ko, góor ñi wax seen soxna yi, soxna yi sensibiliser, ñu def ko yëfu citoyen, kenn ku nekk sensibiliser sa morom ci maye deret. Bu boobaa defe naa ne deret dootul manqué ba nit ñi di faatu. Waaw, bi ñu ñëwee léegi ci suba tuutee ñu manqué 100, te yaakaar nañ ne bala ñu fiy jóge, bu soobee Yàlla, liñ fi bëggoon dinañ ko fi am, ndax biñ ko defee UCAD keroog jëlee nañ fa kii nuñ koy waxee 200. Kon ren tamit yaakaar nañ ne bala ñu fi jóge dinañu am lu mel noonu.
Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñaanal suñu Sidi Matar Mbacke, suñu sang bi ki ñu won Kaaba ga, yal na ko Yàlla bàyyi Mbacke mu yeggal naaru sëñ Touba yi. Sëñ Sidi Matar Mbacke yàlla na dund 128 li mu Touba, toog fi Mbacke ànd ak xelam ak sagoom, liggéeyal sëriñ Touba, yàgg feeg ñun, ndax suñ koy wax dañuy aalu, ndax kala woon Kaaba ga loo xam ne sa ndey defaruloo ko, sa baay defaruloo ko, yow mënal nga ko sa bopp, ndax maa ngi liggéey depuis 20 at, defal ma ko sama bopp, Yàlla jaarale ci moom mu yóbbu ma Màkk, mënuma lu dul Mbàkke fu ma toog di ko sant, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi Mbàkke lool, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëf, jërëjëf waa télé bi, sant nañ leen, ñi ngi ñaan seen télé bi raw ci télé yi, yogg fu ne, ndax gis nañu ne événement comme ni nga ko waxee, fu murit yi woote bu ma fa demee daja fa ak yéen. Kon ñi ngi ñaan sëñ Touba mi am fay, yàlla na leen fay te fay ko ñëpp, ñu yàgg liggéeyal ñun Sëriñ Touba te am ngërëm sëñ Touba ci barke bërëb bii nag ñu ko defee tey Masaalikul Jinaan. Lépp lu sëñ Touba wax ci xaset boobu yàlla nañu dal, yàlla na leen dal, yàlla na dal mboolem jurit, te sëñ Sidi yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf sëñ bi, xewal waaw.
Man Modou laa tudd. Waaw. Ah, maanaam loolu de man li ma ko foog xanaa maanaam ñàkk a bëgg a dimbalante la rek, loolu laa ko foog, ndax xam nga jullit moom daa war a dimbali mbokkum jullitam daal. Waaw, ndax ñun ginnaaw ay murit lañu, buñ luñ lu wax ci Sëñ Tuubaa daal noonu d'accord nañu ko daal, waaw.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر.
Je viens au nom de la Confédération Mawahibou Akyasi, qui regroupe l'ensemble des daïras des universités et écoles du Sénégal, à savoir les 5 universités publiques, les 3 universités privées, les lycées, les collèges et les écoles de formation. Vous souhaitez la bienvenue au sein de cette auguste assemblée. En fait, la cérémonie qui nous réunit aujourd'hui commémore un long travail d'haleine qui a commencé depuis 2009 avec l'organisation d'un symposium au niveau de l'Université de Dakar, puis en 2010 avec le symposium de l'Université de Gaston Berger de Saint-Louis, en 2011 par l'Université Assane Diop de Bambey, et aujourd'hui, dans cette même lancée, la Confédération Mawahibou Akyasi organise en collaboration avec le comité d'organisation du Grand Magal de Touba un atelier sous le thème la vulgarisation du message de Cheikh Ahmadou Bamba.
Liggéey bi noo ko ànd, nu ànd feek kilifa yi nga xam ne Sëriñ Mamadou Niang lim na leen, ñu bokk ci Rawdu Rayaahiin, ñëw ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo la, fekk fi ay kilifa mel ne Sëriñ Jibi Jaxate, fekk fi it ay kilifa ci commission bi yor culture ak communication, muy Sëriñ Ahmad Saloum Dieng ak Sëriñ Abo Mbàkke. Ñu leen di sargal, di leen ndokkeel ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñi ngi koy def. Ñetti fan yi weesu, ku ne gis na taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ba bis yi ñu jagleel sëriñ bi fii ci Ndakaaru am melokaan wu ràññiku. Kon ñu ngi ziyaare suñu wëllër yi nga xam ne ñi ngi leen di seen ci jotaay bi, ñu doon suñuy jëwriñ ci liggéey bi. Sëriñ Babacar Xuma maa ngi koy gis noonu, Sëriñ Babacar Mbuub maa ngi koy seen ca ginnaaw. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen ziyaar. Kàddu gi ñu yëkkati it, ku ne xam na ne waxtu wi xat na ca liggéey bi am na solo, kon moo tax duñ ko guddal. Dañuy ndokkeel rek Mawahibou Akyas ci xalaat bi ñu am ci toog di jàngat ay yoon yuñ war a jaar ngir tasaare njàngaleem Cheikhul Khadim.
Dafa am solo lool ci ñaari anam. Anam bu njëkk bi mooy dañoo toll jamonoy xalaat, jamonoy nas, jamonoy tëral. Toll nañ jamono joo xam ne kenn waratut a def loo xam ne danga cay fital. Lépp dañ ko war a planifier, dañ ko war a étudier. Adduna bi suñu borom da ko tërale noo xam ne képp ki mën a ki la dàqa toog, dàq laa xalaat, dàq laa nas ci mbirum àdduna, ginnaaw bu ndimbalul Yàlla wóyee, kooka moo la cay man ci mbirum àdduna. Boo xoolee, am na ñuy nas fii ak 100 at sax, am ñuy xalaat fii ak 50 at, am ñuy xalaat fii ak 10 at. Àdduna mooy doxe noonu. Kon lu tànn ne dañoo war a toog ay boroomi xam-xam ñu toll ci ay gëstu, di jàng ay teg ay stratégie ak di ci xalaat, loolu toll nañ ci jamonoom, lu am solo la. Ca liñ ko jëmale it da koo mat, muy message Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, muy message su l'islam boo xam ne adduna bi soxla nañ ko. Waruñoo jàpp ne ñoo ko moom, waruñoo jàpp ne sëriñ bi ñun rek la doon waxal, waaye dañoo war a jàpp ne sëriñ bi njariñ la ëmb loo xam ne adduna bi soxla nañ ko tey. Te yaakaar naa ne képp ku ëbbi say bët di xool, gis nga adduna bi mi ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne suñu jëfandikoo woon li sëriñ bi jàngale, mën nañoo ba bañ a àgg ca jafe-jafe yooyee. Ca loola jërul tudd, ñu ngi koy gis, ñu ngi tudd ay violence, ñu ngi gis ay crise ci économie, gis ay crise ci wàll yu bari yoo xam ne suñu dundoon li Sëriñ Tuubaa jàngale, su message Sëriñ Tuubaa àggoon ci yenn barab yi, jafe-jafe yañ am duñ ko am. Yaakaar naa ne moo tax message boobu war nañ koo jàllale, waaye jàllale bi it dafa am aw yoon, dafa war a am nuñ ko war a tërale. Kon toog xalaat ci, yaakaar naa ne gisuma lu ko ëpp solo ci jamono ji ñu toll. Occasion bi ñu koy defee it muy màggalu Tuuba ak waajal ko, mu nekk événement boo xam ne ku ne xam ne léegi nekk événement mondial la, adduna bépp ñoo koy bàyyi xel. Média yi ku ne xam ne ñu ngi koy jàllale ci adduna bi fu nekk, ci télévision yi, ci internet yi, ci wàll yépp. Kon it waa waxtu woowu it xalaat ci nu ñuy jàllalee message Cheikhul Khadim lu am solo la. Kon daal yaakaar naa ne contexte bi ni ñu koy waxee ci TDR bi leer na nañ. Ñun kàddu ubbi lay doon rek, kàddu sant ak kàddu ndokkeel, di leen jotalit nuyoo Sëriñ Ahmad Badawi mi nga xam ne mi ngi ñëw ca kanam tuuti, di nga xam ne moo jiite daayira Rawdu Rayaahiin. Di leen nuyu it ci kàddu Serigne Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo jiite commission culture ak communication, ak kàddu Cheikh Mouhamadou Bachir moom mi nga xam ne incha Allah ci ngoon yi ñu war a jotal ci ay cant dinañ ko jotal. Kon ñi ngi delluwaat di sant, di gërëm, di jéggulu su fekkee ne guddal nañ, lu ci juum it ñi ngi koy jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Dama yaakaar ni kon atelier boobu war na gëstu lépp lu nga xam ni def nañ ko boobu ba léegi, mu jëm ci documents yi nga xam ni ci archive lañ leen di fekk, maanaam archive nationale. Am na tubaab yi loo xam ni bindoon nañ ko ci jëflanteem ak sëñ bi. Yooyu ñu bindoon, am na tubaab bi, xam nga dafa amoon gis-gisam, dafa amoon orientation, dafa nekk ay documents yi nga xam ne war nañ koo saytu, war nañ koo xool, war nañ koo seetantal ba xam lan moo ci ne ak naka lañ ko war a jëriñoo, naka lañ ko war a yokkee ci liggéey bi ñuy def. Donc liggéeyu archive bi, yaakaar naa ni ci atelier 1 yi nga xam ne moom mooy def état des lieux, war na koo xool. Atelier 1 tamit war na xool lépp lu nga xam ni mooy livre yu ñu bind, ndax bëri na ci ay livres yu ñu bind boobu ba léegi jëmale ko ci sëñ bi, ci liggéeyu sëñ bi, ci waxu sëñ bi. Livre yooyu war nañ koo xool, war ñu koo jël noonu rek di lire rek di dem, war nañu xool lu ci ne, naka lañ koy xoolee. Loolu atelier 1 war nañ ci liggéey. Moo xam mémoire la, moo xam thèse la, moo xam recherche bu mu mënti def boobu ba léegi, loolu atelier 1 war na nekk li ma jàpp ci benn poñom bu njëkk, maanaam li nga xam ne bind nañ ko ci archive. Je crois que sëñ Diatara bu ñu fi yi ñu bind ci archive yi, livre yeeg, mémoire yeeg, thèse yeeg, loolu atelier bi war na koo saytu. Bi nga xam ni war na koo saytu tamit mooy lépp lu nga xam ni communication la te daayira yeeg organisation yi porté ko. Daayira yi ñi ngi def liggéey ci biir quartier yi, ñi ngi def liggéey ci biir village yi, ñi ngi waxtaan ak nit ñi. Waxtaan yooyu yenn saay tamit nag ñu boole ci ay sabar ak ay tëgg ak yu def, war nañ koo saytu ba xam lan mooy li gën a efficace comme outil de communication foofu nga xam ne moom la daayira di jëfandikoo jëmale ko ci nit ñi. Bi ci topp moom mooy conférence yi.
Conférence yi ñuy def au niveau national comme au niveau international, def nañu conférence yu bëri fii Sénégal, def nañu conférence bitim réew, bi ci mujj moom mooy bi amoon Gabon. Waaw, conférence yooyu war nañ koo saytu tamit ba xam ban jeexital la. Maanaam bu ñu demee ba mel ni bu ñu demee fu mel ni Gabon, dem fu mel ni France, dem fu mel ni Italie, di fay def conférence, conférence ban jeexital la am ci ña dëkk foofa? Ndax dañ faa war a dem rek di wax wolof, mu mel ni kon murid di Sénégal ñoom ñoo dem dajaloo Gabon, dajaloo Italie, di waxtaan ci seen biir, wala ndax dañoo war a waxtaan waxtaan waa kàllaama dëkk boobu, ba bu ñu fa jógee ña dëkk ca dëkk boobu gën a xam njàngale Sëñ Touba lu mu doon. Kon yooyu tamit war nañ koo xool, conférence yeeg colloque yeeg yooyu yëpp, nan lañ ci war a taxawee, ban outil de communication la ñu war a mën a utiliser ci colloque yooyu ak ci conférence aussi, ba képp ku ci waroon a jot nga jot ci. Loolu mooy man li ma xalaat ci atelier 1 yu nga xam ni bon ñoom nag ñu ko gën a xóotal, dinañ ko gën a yokk. Bi ci topp moom mooy atelier innovation, maanaam yan yu bees la ñu war a mën a jël ba liggéey bi gën a yemb. Communication, li ci njëkk mooy ñu déterminer cible, kan la ñuy waxal, ndax cible yi bokkuñu. Yaa xam Sénégal nga nekk wala bitim réew nga nekk, yaa xam ay ndaw ngay waxal wala ay mag ngay waxal, yaa xam ay étudiant ngay waxal wala ñoo xam ne nekkuñu étudiant, yaa xam liggéeykat ngay waxal wala koo xam ne nekkul liggéeykat, yaa xam góor ngay waxal wala jigéen ngay waxal. Cible daal moom mooy loolu, maanaam kan laay waxal. Ki may waxal nag dafa am nu muy déggee, dafa am fu muy déggee. Bu boobaa kon war na am nu ma war a taxawee pour que li muy wax mën a gën, li may wax mu gën a mën a yegg ca moom. Kon cible bi, je crois que war nañ ko wax ban façon cible la ñuy désigner, kan la ñuy waxal ak naka la ñuy demee ca moom. Bi ci topp moom mooy tey jii ci àdduna bi ci yu bees, réseaux sociaux yi, dama jàpp ni lu am solo la ci communication bu bees. Réseaux sociaux yi, moo xam Facebook la, moo xam Twitter la, moo xam yeneen réseau la yu nga xam ne ñi ngi ci internet, bëri na ñi nga xam ne dañ fay dem. Loolu tamit yaakaar naa ni am na solo. Bi ci des moom mooy approche thématique, maanaam boobu ba léegi dañuy wax ci mbirum xasida, sëñ bi li mu bind ak lu am solo la, waaye ay thème, tey jii ñi ngi wax terrorisme, buñ ko yëkkatee mu nekk thème bu nga xam ni mën nañu wax ni sëñ bi bu jàngaleem lii la, te buñ ci jaaroon terrorisme du am. Bu ñuy wax mbirum économie, bu ñuy wax mbirum agriculture, mbirum élevage, ba ci programme Sénégal émergent, lu mu mënti doon, thème bu mu mënti doon, war nañu mën a indi ay approche yoo xam ne ba pare nag def feedback, maanaam boo communiquer ba pare, communication boobu lan la jur. Xam nga yenn saa yi nga def sa communication, nit ñi daanu, nit ñi tàccu, nit ñi yuuxu, fekk ne jàppuñu ci dara. Lo moo tax évaluation dafa am solo. Bu ñu paree ñu xool feedback la ca nit ñi jàpp dëgg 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 ak li nga xam ne moom la ñu yóbbaale. Loolu dafa nekk loo xam ne am na solo. Bi mujj rek moom mooy loolu boo ko defee muy yu bees, maanaam ngay jaar Facebook, ngay jaar Twitter, ngay jaar internet, ngay jaar ay système de communication yu bees yooyu nag dafa sensible trop, ba nga xam ne ña cay communiquer di wax mbirum sëñ bi dafa war a am ci ginnaaw nag benn structure de normalisation et de régulation pour que ñu bañ a wax leneen loo xam ni sëñ bi wax. Ñoo xam ni ñoom naan ñoo naan lii war nañ koo mën a dugal ci Facebook, du ku nekk mooy jóg rek lu la neex nga dugal ci. Loolu bu demee musiba dafay am, maanaam dinañ dem ba xëy na nit ki sax lu baax moo koy tax a jóg, waaye na mu ko war a waxee ak lam cay wax, lam cay def bokk ci. Bu ko defee kon il faut mu am ci ginnaaw benn structure de normalisation et de régulation boo xam ni mooy saytu lépp li nga xam ni moom la ñuy jaarale ci site yooyu. Loolu laa amoon daal ci yóbbante moo doon def. Maa ngi leen gërëm di leen sant, jégalu ci kàddu gi.
Maanaam waxtaan yi nga xamante ni jamono jii seetlu nañ ni ñu ngi koy def, waxtaan yi dañoo wax ne lu ci bëri ci waxtaan yi niñ koy defee dëppoowul ak dëgg-dëgg li maanaam liy vulgariser njàngaleem sëriñ bi, ndax dañ ne waxtaan yi li ci ëpp ci làkk olof lañ koy defee, moo xam ci réew mi ñu nekk la wala bitim réew. Li ëpp ci waxtaan yi ci làkk olof lañ koy defee, te jamono ji soxla nañ maanaam njàngaleem sëriñ bi warul yem rek ci olof yi wala ci waa Sénégal. Moo tax loolu ba léegi boo maanaam liñ jukki la boole ko ci jafe-jafe yi am ci maanaam vulgarisation des enseignements du Cheikh. Bokk na ci ba tey modèle culturel, maanaam jamono ji tamit dañoo seetlu ne mouridisme ni ko taalibe yi jëlee dañ ko gën a maanaam dañoo gën a amal solo colin bi, moo xam baylaat bi la ak maxtu yeeg yu demee noonu. Loolu lañ ëppal solo njàngalem sëriñ bi dëgg-dëgg, maanaam contenu enseignement sëriñ Touba. Te loolu kilifa yi ñu toogal ñoom gis dañoo xalaat ne li am solo dëgg-dëgg ci njàngale bi mooy doxalinu taalibe bi ak contenu enseignement sëriñ bi. Ba tax na dañoo wax ni ki nga xamante ni xëy na ci anam boobu ci sol baylaat ak ki nga xamante ni ñoo sol costume, nee na ñoom ñaar ñoo yem képp ci wàllu njàngale.
Li am solo rek mooy doxalin bi jëm nit ki, jëmmi nit ki ci boppam di dox ak maanaam te doxalin boobu day tënku it ci njàng, ci li sëñ bi bind ak li mu jàngale. Loolu it bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni jamono jii ñu ngi koy dund, ndax mën na andi xeebaate. Leneen liñ ci teg it mooy jamono jii ñu toll, maanaam waxtaan yi nga xamante ni ñi ngi koy def, moo xam conférence yi wala lu mën a doon, waxtaan yooyu dafa bëri, maanaam dafa bëri ay yàq. Bëri na ci waxtaankat boo xam ne day toog di wax waxin bi, di ko waxee nu mu ko neexee, loo xamante ni boo delloo ci mbindum sëriñ bi doo ko ci fekk. Loolu it bokk na ci li ëpp solo sax ci li ñu wax ne xëy na mën naa gàllankoor njàngale bi ñu war a jàngalee mbindum sëriñ bi, ndax li ci ëpp maanaam dinañ nettali ay xissa yoo xamante ni xëy na daaneel mbooloo mi lañ ci jublu wala ñuy déglu, waaye xissa yooyu boo delloo ci mbindum sëriñ bi wér bi dana des. Loolu it bokk na ci gàllankoor yi ñu tudd ni bu day gàllankoor maanaam doxinu vulgarisation boobu nga xamante ni bëgg nañ ko. Leneen bokk na ci tomb yi ba tey, daayira yi nga xamante ni la taxoon ñu taxawal ko mooy maanaam anam aspect bu leer bu set wecc moo taxoon ñu taxawal ko. Bu ñu jógee ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, wax nañ ne jamono ji daayira yi dañoo wàcc yoon boobu. Li ci ëpp ci daayira yi amatuñu repère, amatuñu objectif dëgg-dëgg boo xamante ni dañuy xam fi ñu tàmbalee, xam fi ñu yem, xam fi ñu jëmit. Loolu lu ci am solo loo xamante ni jamono ji seetlu nañ ni dafa naax saay. Kon dañoo wax ne bokk na ci li vulgariser njàngaleem Serigne Touba, ñu fexe ba daayira yi ñu rëdd leen objectif bu leer boo xamante ni ku ca dugg rek fi li nga war a xam ci ak tàmbali di nga ko xam ci yoon bi, ba pare dox jëm fenn, ñu xam fu leer foo xamante ni fa nga jëm. Ci mbindum sëriñ bi dinañ ci gis fu muy waxee ni tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradaati. Foofu day leeral maanaam doxin woo xamante ni munta ñàkk ci kenn. Képp koo xamante ni woote na lim, maanaam bëgg naa wuyu si li mu woote rek, fukki mbir yooyu foog mu fàgg ko. Foog naa ne fukki mbir yooyu, daayira bu mu mën a doon, fukki mbir yooyu war naa, maanaam war nañ koo gis ci sa doxalin. Li muy fukki mbir yi bokk na ci li muy wax rek, mu ni wa min lawazimiha minhajuha abadan wa hiya shariatun fil badri wa ayati. Maanaam bokk na ci taalibe bi fi mu war a jaar mooy sharia, maanaam gëstu diine, xam li mel ni tawxiid ak fiq ak tasawuf. Te loolu lu ci ne sëñ bi bind na ci an lu yaatoo yaatu. Taalibe bi loolu da ko war a gëstu ba xam ka. Kon objectif daayira bu ne mooy fexe ba loolu ku mën a dugg ci daayira bi rek, mbir yooyu nga xam ne mënut a ñàkk ci ak taalibe, mu fexe koo xam ba noppi. Loolu lenn la liñ ciy wax. Xam naa ni waxtu bi duñu may ñu ciy dugg ak di leeral, waaye loolu bokk na ci li nga xamante ni kilifa yi wax nañ ne mooy li gën a yàqu ci jamono ji ñu toll. Te buñ ci defoon ay gëstu, jéem cee rëdd ay objectif, xëy na mën naa jëmale fenn mbooloo mi, mën na taxit murid di gën a yeewu ci li sëriñ bi dëgg-dëgg doon bëgg ci ku nekk ci ñun. Bokk na ci ba tey li ñuy wax maanaam xasida yi nga xamante ni bind nañ ko, xasida Sëriñ Tuubaa yi. Boo seetee Sénégal gii rek, tukulóor wala séeréer wala mandeng, maanaam nit ñooñu sax dese nañoo xam enseignement sëñ bi. Sénégal rek, damaa jëlale extérieur, waaye Sénégal fii rek, boo bëggoon tukulóor boo xamante ni xëy na jàngul wala bëgg a déglu waxtaan, bu teewoon ci jotaay bi du xam li ñuy wax. Kon it ne wax nañ ne maanaam jar na ñu jug taxaw te am fexe ba mbindum sëriñ bi ñu tasaare ko ci anam yooyu. Ak ni sëñ bi bindee xasida yi, boo seetee bindin boobu ci mën nañu wax ne ci Afrique la yem, ci Afrique sowu jant gii la yem. Bu fekkoon dem nga Arabie Saoudite tey, boo bëggoon yóbbu xasida wan ko am naar, mën na ko bañ a mën a jàng. Kon méthode de transmission yi maanaam ba tey léegi ba tey dafa des ci anam bi ko kilifa yi waxee. Kon fexe ba mbind bi ci jëmmi boppam ñu tasaare ko ci làkk yu bëri, tasaare boo xam ne kenn képp koo xamante ni maanaam làkk bi nga nàpp rek, boo tiimee mbindum sëñ bi mun di nga ko mën a xam. Moo xam ci mbind mi la, moo xam ci waxtaan yi nit ñi di def. Nit ñi, sëñ Moustapha Diatara am na, sëñ Muntaxa am na remarque bu am solo bu mu def, mu ni jamono bi bii passé rek, bi ñu demee Gabon, dañoo seetlu ne daayira murid yi nga xamante ni ñi nekk Gabon, sénégalais yi, ñoom ñoo nekk di teeru gan yi ak di maanaam yitte yi yin fa soxla yëpp, ñoom ñoo leen ko doon doxal. Te dëgg-dëgg mbir mi bu fekkoon ni dox na ni mu war a doxee, ay gabonais seen jëmmi bopp ñoom ñooy taxawal ay daayira, ñooy sos ay daayira ba noppi mën a teeru gan yi, mën a xamal nit ñi lan mooy Serigne Touba. Kon bu ñu seetee ci aspect boobu, day mel ni murid yi dañoo xaw a tëju, maanaam dañoo tëju rek, yemale njàng mbindum sëñ bi ak njàngale bi ci ñoom kese. Te loolu firnde bi mooy université boo fa demee, daayira yi ñuy def yëpp, daanaka boo seetee daayira bi bu amee 10 at, Ña cay dolleeku du ñenn ñu dul ñoo xam ne seen waajur dañoo doonoon murit, wala ñoom ñu ñëw am culture murit ci ñoom, ñëw bokk ci daayira bi. Waaye personne étrangère bu jógee fële ñëw, nga xam ne xamul dara ci sëñ bi, bëgg doon murit, loolu boo ko wàññee ci daayira benn du ñaar. Te objectif daayira dëgg-dëgg, foog naa ne loolu moo ko taxoon a jóg. Ba ci fédération bi nga xamante ni mooy Mawahibou Akyas, objectif bi dëgg-dëgg xanaa jéggi na ay cant ak ay ziyaar ak yu demee noonu. Waaye sëñ bi bu ñu dajalee day bëgg fi mu ne li nga xamante ni ñeneen ñi xamuñu ko, te ñun ñu jàng nasaraan, jàng yeneen làkk yi, ñu fexe ba mbind mi ak lépp lépp loo xamante ni am na njëriñ ci njàngaleem sëñ bi, ñu fexe ba ñooñu mën cee jot. Bokk na ci ba tey. Waaw. Ba tey bokk na ci loolu, xëy na ci wàllu extérieur la, li benn soxna souligné, te mooy li nga xamante ni maanaam jamono waxtaan yi nga xamante ni dañ koy def, dafa joxe misaal ci France ak Gabon. Murid yi bu ñuy def waxtaan dañuy def lu mel ni bâche, lu tëju, nekk ci biir, waxtaankat bi di wax làkk boo xamante ni ñeneen ñi ci biti dégguñu ko. Ba tey day dellu si ci li ma doon wax ci tëju bi rek. Nee na li amoon, li ëppoon solo mooy ñu utiliser salle boo xam ni xëy na day mel ni Méridien Président, mu am ay interprète ak traducteur, nga xam ni kii waxtaan li muy wax dina am ku ne ci ginnaaw ku koy transmettre ci làkk bi nit ki di dégg. Su ko defee bu nit rombee xool waxtaan bi dina intéressé wu mu ñëw mën cee teewlu. Waaye bu fekkee ni daat dafa yem ci olof rek wala français wala làkk boo xamante ni étranger yi duñ ko dégg, xëy na ba tey message bi des nañ ko bëgg a jàllale ci ñoom. Tudd na ci lu mel ni Cheikh Abdoulaye Dieye, nee na am na livre yu am solo yu mu doon, ay journaux yu mu doon traduire foofu France, ca murid yi dañ ko doon jënd, mu yitteel leen loolu di ci jànge lu bare. Waaye loolu nee na jamono ji ñu toll amatul. Ba tey ci wàllu mbind rek lay dellu. Am na mbokk taalibe yi yu ci bare wax nañ ne comme ñun étudiants yi tamit war nañ fexe ba jamono, maanaam bu ñuy bind suñu mémoire, ñu jëmale ko ci sëñ bi, njàngaleem sëñ bi, moo xam aspect bu mën a doon, lu nit mën a jàng rek, parce que ki misaal bi mu ci joxe mooy tourisme religieux. Kon tourisme religieux, nee na exemple Cheikh Ahmadou Bamba la joxe, te am na maanaam mbindin bu doy waar la boo xamante ni xëy ñoom foofu lu amal na leen solo. Kon ku ci nekk ak li ngay jàng rek, li ngay gëstu, sëñ bi am na wàll boo xamante ni jàngale na ci wala mu bind ci. Kon fexe ba jëmale sa gëstu ci loolu it lu am solo la doon. Ba tey wax nañ ne liy jafe-jafe bi dëgg-dëgg it jamono ji ñu toll mooy politique, li ñuy wax ne politique centrale lañ ko tuddee, politique centrale enseignement, vulgarisation de l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba. Politique boobu moo amul. Dafa maanaam kilifa yi seen bopp wax nañ ne tasaare njàngaleem sëñ bi ci ñu dul ñi nga xamante ni duñ murit ak ci àdduna bi, politique boo xamante ni tëral nañ ko, lool ba tey amagu fi. Mooy waral ku mën a wax rek mooy génn di wax. Ñi war a wax dëgg-dëgg waxuñu. Da ngay toog ci rajo dégg koo xamante ni day tuddoo murit di wax dara ci yoon bi, ki nga xamante ni xamu ci dara, amul culture ci murit, bu ko déggee mën naa jàpp ni loolu mooy dëgg, ci fekk loolu demeewul noonu. Bu ñu seetee màggal Touba, li yenn télévision yi sax Sénégal fii, yenn télévision yi li ëpp solo ci màggal gi sax duñ ko wane. Mën nañuy wane loo xamante ni xëy na ay taaxuraan lay nekk wala ay yëfi caaxaan, ñu ni màggal Touba ngi nii. Su ko defee ki xamul dara ci yoon bi day jàpp ni xëy na Touba loolu moo fay xew, te demeewul noonu. Ñu ni nag maanaam politique boo xamante ni dañ koy tëral ngir jublu leeral njàngaleem sëñ bi fi mu tàmbalee ak fi nga xamante ni maanaam yoon bu leer boo xamante ni ku bëggoon dugg tey day xam ni fii lay tàmbalee, fii la jëm. Politique boobu nee nañ amul, amagul, amul ci yoon bi. Ndax dañ cey joxe misaal ci jamonoy sëñ bi, njàngaleem alxuraan wala lu mu mën a doon, sëñ bi day woo menn mag ni tarbiya ko ba mu egg, ni ko demal defi nangam. Moo xam ci alxuraan ji la, moo xam fiq la, moo xam wàllu tool ak lu mu mën a doon. Am na mag moo xamante ni sëñ bi da lay woo ba noppi di saytu na nga koy defee. Waaye loolu boo seetee jamono ji, lu waay neex def, xëy na lu ci bëri yëg-yëg lay doon ak xalaatu nit ki ci jëmmi boppam. Loolu it jàpp na ni jafe-jafe bu mag la ci doxin bi nga xamante ni waroon nañ koo am ci mën a tasaare mbindum sëñ bi. Waaw, dafa mel ni loolu mooy li ci ëppoon solo. Li ñuy kiiwee rek mooy li mbokki taalibe yi ñi, maanaam kilifa yi doon sàkku ci ñu fexe ba yi ñu fiy tënk ci maanaam lu mu mën a doon rek, ñu fexe ba fii ak dëwoon bu ñu fiy dajawaat, moo xam ci lu mel nii la wala ci beneen daje, ñu fexe ba am réalisation yi ci jot a am ba mën koo waxtaanee. Loolu it lu tomb bu am solo la buñ ci tënk. Xam naa dañuy joxe kàddu gi di taxaw foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li ko waral tam mooy jëmm yi leen représenté ak expérience bi ñu am Waaye itam ak xam responsabilité bi ñu jox seen bopp ak bi leen yoon wi jox, ndax ay kàddu génn na fa yu bari yoo xam ne nii njort nañ ne su ko kilifa yi jotee, obstacle yi ñu wax fii tëral ko ci rapport bi, obstacle yooyu dinañ lever. Te li ci ëpp solo mooy doxalinu daayira yi, parce que daayira naka jekk mooy sooklu yoonu murit. Kooku moom histoire la, mbir la boo xam ne ni ñëpp ko constaté, te ku nekk ñun daanaka jaar nga ci daayira bu mënti doon, service ba ngay liggéeyee, koñ ba nga dëkk, ña nga bokkal sëriñ. Daayira moom ni globule yi mel ci yoonu ci yaramu doomu aadama, noonu la daayira mel ci yoonu murit. Waaye nag am na ay faay. Ay faay mooy ñoom remarque yi ñu joxe te ñu joxe ci ay firnde yu wér, mooy daayira du caage ni cotiser ay addiya rek, màggal gu nekk nga màggali delluwaat. Mais message yu Sëñ Tuubaa la ñu war di jàngale seen biir, te am na façon jàngale yi itam, maanaam jàngale am na façon jàngale yin am na. Jàngale yin gi warul weesu loo xam ne nii suñ koy wax muy théorie, fekk na aussi ñu koy jëf muy pratique, mais surtout surtout njàngaleem diine, parce que message Sëñ Tuubaa génnul diine. Message Sëñ Tuubaa, ni ma ko waxee sànq, nee na karamati xattu yeddi yi. Kon mbindum loxoom mooy kéemaanam, waaye julli ca géej ga, jàkkaarloo nag tase gaynde ga, loolu du kéemaanu Sëñ Tuubaa, wala Sëñ Tuubaa defu ko kéemaan. Li mu def kéemaan mooy mbindum loxoom, te mbindum loxoom weesuwul jàngale tawxiid, noo wéetal sa borom, jàngale fiq, nan ngay jaamoo sa borom, jàngale tasawufu, nan ngay rafetale sa jaamu Yàlla. Ak weesoo loolu ba leneen loo ci mën a génne mooy wéetal gi muy wéetal boromam ak tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Njàngaleem weesul loolu. Loolu nag, loolu la daayira war a jëlaat def ko sookul ci seen façon message bu ñuy jàllale seen biir, ba pare bañ a tëju seen biir, ubbeeku. Autarcie li tubaab naan autarcie, maanaam tëju si biir rek fi yam ci sa bopp. Non, yoonu murid dafa war a ubbeeku ci ñeneen ñoo xam ne nii cosaanoo wuñu Bawol, cosaanoo wuñu Sénégal, cosaanoo wuñu Afrique. Ubbi leen, may leen buntu, waaye fu ñuy jaar ba dugg, message boobu la. Donc non seulement le message de Sëñ Touba, mais traduit en d'autres langues, en dehors de wolof bi ñu nàmp ñun ñëpp, en dehors de français bi ñu gën a jege. Te sànq loolu laay tëjee sax, wax naa ko, kàllaama gi nit ñi ci àdduna gën a utiliser ngir xam l'islam, anglais la. Te ñun ñu bëgg a yemale message Sëñ Tuubaa ci wolof rek. Kon liggéey bu bari des na fi, te yaakaar naa ne Rawdu Rayaan tegu nañ ci yoon bi, surtout expérience su 15 ans, te ñun ñëpp ñuy doomu daara, njabootu bokk ak sëñ bi deret, waaye surtout bokk ak sëñ bi imma mu yitte. Kon liggéey bi rafet na te nañ leen ci jàppale bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ba nga xam ne bii peut-être que su fekkee ne tamit ci ji lii may wax nii, mën naa man maay fàtte, waaye lu am maanaa génne woon na ci groupe bi. Ci lu njëkk a commencé wax mooy principe yu nga xam ne yi noonu lañ gisee liggéey bi. Benn bi mooy baatu innovation. Innovation bi mooy tekki ne kon am na lu fi nit ñi doon def, naam baax na, waaye nu ñu ko war a mën a gën a defarewaat ba lu nga xam ne li tey jii ci misaal juróom moo daan tax ñu mën koo am, ñun suñu defee ñaar rek wala ñett mën koo jot, mu gën a gaaw, gën a baax ci wàllu communication. Beneen aspect bi ci des tamit mooy ne communication bu ñuy def nii, naam yoonu murit ay gàllankoor ñu ngi koy tegal yu baree baree bari, ñi ngi jéem a yàqte message bi nga xam ne moom sëñ bi doon def. Waaye ñun communication bi gisewuñ ko comme téesante ak werante, waaye lu ñu ci gis mooy loo xam ne lu am njariñ la, maanaam dafay am jëmm, am jeexit ci dëkku nit ñi ak seen doxalin. Loolu aussi gis nañ ne communication bu ñu soxla du communication téesante ak ji werante. Beneen principe bu ñu gis tamit, nee nañ technologie bi am na solo, waaye suñ seetee sëñ bi Tuubaa ba nga xam ne bi mi ngi tàmbali liggéeyam bi, te liggéeyam bi ji am nu muy doxe ba tubaab bi tiit ci boobu utiliser wu technologie, maanaam am na ci dundu nit ñi nu nga xam ne ni noonu la doon doxale, ba loolu moo doon tax ba njàngaleem gaawoon na law, ba loolu tax ñu di ko tiit. Donc moo tax ñu ne ñun tey ji technologie bi aussi suñ koy def, li ñuy wax approche socio technique la ñuy def, maanaam ci suñu biir aada ak suñu dundin am nañ ay pexe ak façon yu nga xam ne ni noonu la ñuy def ba tey lépp loo xam ne ni bëgg nañ mu tasaaroo ak mu siiw, yooyu tamit dañ ko ciy jël lëkkale ko ba nga xam ne bii tey approche bi ñu am approche holistique lay doon, boo xam ne day boole ay wala boog interconnexion même s'il le faut, Ay source de diffusion yu baree baree bare la ñuy jël boole leen ñu demandoo, mais duñ doxandoo benn tànk rek. Beneen bu ci des tamit mooy li ñuy def nii tey jii moo war a njëkk a nekk misaalu communication bu am njariñ. Maanaam li ñu fi jëlee tey jii dafa war am jeexit ba ëllëg fii ak déwén, nu ko waa ji waxe woon léegi nii, ñu mën a wax ne lii kat waxtaan wi lii la juróon. Moo tax ba loolu tamit dañ fexe ba ci suñu biir waxtaan ñu feeñal ko ci. Ki lu njëkk a gis mooy ne ñun communication bu ñuy def ci sëñ bi lañ ko def. Kon lu war a njëkk a jiitu mooy xam sëñ bi. Loolu mooy ponk bu nga xam ne bii, wala boog programme bu nga xam ne bii moom lañ war a njëkk a régler, composante bu nga xam ne bi moom njëkk am mooy nan la ñuy def pour volet xam sëñ bi. Ci fànn boobu nee nañ ñun vraiment nañ sant Yàlla, ndax pour xam sëñ bi, sëñ bi xamal na boppam ba pare. Ndax soo xoolee lu mu bind ak lu mu fi jëf ak vraiment loolu doy na sëkk ba tey jii kenn du ko nettali géntam. Loolu sens la boo xam ne am nañ ko bu baax a baax. Ñaareel ba, yoonu murit tamit vraiment ba mu cosaanoo ba nëga ni ci wàllu xam-xam ak wàllu tasaare mbindu sëñ bi, façon bu nekk gis nañ ko fi. Loolu tamit ay acquis la yoo xam ne tey jii il faut que ñu dëgërlu ci liggéey bi. Kenn waru koo ginnaawal, au contraire dañ cee war a wéeru pour jéem koo doxal mu jëm kanam. Lu nga xam ne ni tamit mooy tax ba xam sëñ bi muy njàngale mi, njàngale. Donc ñëpp ñu nga xam ne ñi tey jii ñi ngi doon wër di jàngalee njàngaleem sëñ bi, loolu tamit ci li ñuy sukkandiku lay doon pour que ñu mën a gën a xam sëñ bi. Te ci njàngale moomu lu ñu gis mooy ne comme projet vraiment liggéey boobu ñu fi commencé woon te sëñ Sam Bousso mii ñoom yore woon ko ca ay fee ñaata at la ñu doon wax ay réflexion ñu doon def, dañ ne nañ fexe ba xam ban type d'homme la sëñ Touba war a soxla fii àddina, seet nag yan façon njàngin njàngale lañ war a def ba loolu am. Donc loolu ci kuréelu murid yi ñoo war a xalaat loolu. Te defe naa ne bon moom mi xalaat na ci, man mii am na lu ma ci xalaat ak ñeneen ak ñeneen. Léegi du ñu koy jëmmale rek moom moo des ba tey jii. Moo tax nee nañ xuloo bi du caagee ne que na école bi jàngale programme Sëñ Tuubaa, déedéet. Loolu moom daan ci ñëw ci kanam. Mais pour le moment ñun am na loo xam ne lii ñun mën nañ koo maîtriser, ni ñu ko jéem a def ci wàllu njàngale mi. Ndax jamono Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ñëwutoon école française yi pour jéem a def. Tubaab bi kay moo bind franco murit pour jéem a xëcc, waaye Sëñ Tuubaa moom defutoon murit franco, dafa ko woon moom sox ndax soxla wu ko woon. Donc ñu itam au moins boobu pàcc war nañ koo jéem a xool pour que njàngaleem sëñ bi ñu war koo jéem a xool ñu nga xam ne noonu lañ koy jéem a doxale. Beneen bu ci des mooy gëstu yu ñuy def ci sëñ bi. Loolu wax nañ ko fi léegi nii, am na ay chercheurs yu bare yoo xam ne yi tey ñu ciy gëstu. Yéen étudiants yi tamit yéen a ngi def ay gëstu yoo xam ne yi gëstu boobu tamit ñu gën koo xóotal, gën koo lawal, gën koo méngale ak jamono. Te loolu lépp su fekkee ne tamit def nañ ko, nañ fexe ba murit yi man cee jot. Kon service de documentation bi, d'archivage yooyu tamit nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax, seetaat nu nga xam ne ni tey jii nan lay mën a bokkee mu nekk jumtukaay rek, mu bañ a nekk ay téere yoo xam ne dañ koy jël teg ko fële, max yi ko lekk wala yu mel noonu. Waaye xam-xam bu ci am tamit ñu mën a fexe ba mu nekk un stockage dynamique ba nit ñi suñ ko soxlaa war koo xam fu ñu koy war a mën a jëlee. Loolu am na ci solo trop. Ci wàllu njàng mi moomu ñu wax tamit, nañ fexe ba ñi nga xam ne ñii tey ñoo nekk ci daara yi, muy étudiants yi ak élèves murit yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara yi, loolu tamit bokk na ci lu nga xam ndax ñoom tamit non seulement ñi ngi jàng, waaye ñi ngi jàngaale yoon Sëñ Tuubaa bi. Def naa ñu xoolaat nan lañ leen, te def naa ci programme bu ngeen am yéen, bokk na ci wut koo xam ne kii daf leen ci sax di leen jàngal téere Sëñ Tuubaa yi. Loolu tamit ñu gën koo jëmmal, gën koo doxal, fexe tamit ba du yàq seen njàng mi. Waaw, loolu tamit daf cee am solo. Loolu digression laay def. Man dama amoon doom boo xam ne bii dafa bokkoon ci daayira élève kii, mu jekki-jekki comme màggal gi ñëw nii rek, mu ñëw ne ma: "Papa, dañoo sas nangam nangam." Mais dama dem na ko nag seen jëwriñ bi, yéen li ngeen def fu ngeen ko teg? Xale bu jigéen boo xam ne bii liggéeyul, gorul, yattul, ngeen bokkoo sas ay xaw ma nangam pour kii. Mu ne ko déedéet. Ñu ne ma: "Ah, yoonu murid de sas." Mu ne ko: "Waaw, mais lan ngeen war a sas? Ngeen ñu xool sas nit ki da nga koy sas ci loo xam ne dañ ci mën a am njàmbaar. Yéen lu ngeen war a sas benn d'abord da ngeen war a dem am ak gisanteeg parents yi, muy man mii wax ak man, ñu d'accord ba pare. Suñ d'accord am na loo xam maa warul sama doom, su fekkee ne cotisation la, contribution, kooku man lay doon, man lay war ma dugal xaalis. Mais yéen lu ngeen ko war a sas mooy ay mention ak i moyenne.
Ndax loolu mooy challenge bi foofu. Waaw, fexe na tey jii ñu amoon moyenne 10 nañ am 12, ñu amoon tel nañ am nangam nangam de bachelier, nangam nangam. Ma ne ko loolu mooy yéen seen i sas ci biir étudiant murit wala élève murit. Il faut que loolu tamit mu xaw a leer, ne pas faire des confusions de rôle. Vous, votre vocation, c'est de vraiment de réussir dans vos études. Loolu la, mais vous n'êtes pas des producteurs, vous n'êtes pas des commerçants, et cetera. Donc sas yi tamit xool leen ko bu baax a baax a baax a baax, ngeen méngalee seen njàng ak njàngalee Sëñ Touba pour que ngeen mën am ndam foofu. Lu ci desaat te ñu waxaat ko tamit ci wàllu njàngale mi mooy soutien bu ngeen war a am non seulement ci seen njàng, mais su ngeen génnee. Loolu tamit nee nañ jéem a xool auto emploi su fekkee ne daf koo laaj ak yooyu yëpp ñu war koo jéem a xalaat, defee mécanisme yoo xam ne tey jii yéen en tant que élève wala étudiant su ngeen génnee ngeen mën a def monter seen affaire, seet nu nga xam ne noonu ngeen war a duggee dans la vie productive. Beneen problème bu nga xam ne moom lañ posé mooy yan ñooy nekk thème de communication yi. Lu ñu ci jàpp mooy jikko, éthique. Dañ lépp lu ñuy jàngale fii du xam-xam boo xam ne bii tey jii da nga koy ñëw jëm ci def, mais jikko yi lu koy soppi. Loolu mooy vraiment lu nga xam ne mooy thème central de communication bu nga xam ne bii moom lañu wax ne moom moo war a jiitu. De sorte que donc ñu ne ku nga xam ne kii moo war a njëkk a nekk communication bu Sëñ Tuubaa mooy murid bi moom ci boppam na fexe ba incarner ay valeur ak ay jikko ak ay doxalin yoo xam ne koo gis kat da nga am xemmemteef pour nekk murid waaye doon na cam. Loolu mooy kon ba modèle ngeen di nekk ci seen comportement fu ngeen war a nekk di jariñ ñëpp nag. Loolu moo tax ba lu ñuy wax universalisation bi, loolu bokk na ci ngeen nekk ci lu ñëpp bokk, ngeen ci comportement bu exemplaire bañ ne kii kan la, ñu ne kii kat waa kër Sëñ Tuubaa la, ñu ne ah ñoom kat nangam yi nangam. Beneen bu ci des mooy fexe ba bërëb yu ngeen mën a nekk, nu ko Sëñ Abdou Lahad waxee woon, fu ngeen dem nekk bu Touba, place bu mu doon rek na nekk Touba, maanaam ngeen incarné fa lu nga xam ne lii mooy dund Touba, microcosme Touba dund foofu, njariñ yaag lépp ngeen fexe. Loolu tam moyen de communication la, moyen de socialisation la, ndax loolu problème bi yëpp mooy fexe ba nit ñi leen moyen la boo xam ne tey mimétisme dana ci am, nit dañ leen mën a toppandoo, effet de mode dana ci mën a juddoo ak lépp, te loolu bokk na ci luy diffuser pensée boo xam ne bii am na njëriñ. Beneen problème bu nga xam ne moom la ñu wax tamit mooy expérience pilote, fexe ba dëkk murid yi ak liggéeyukaayu murid yi, fexe ba vraiment ñu nekk des réussites sociales et des modèles, que ça soit entreprise bu nit ñi am wala tool bu nit am wala usine bu nit ji am, fexe ba fekkee ne ay murid lañ, ñu fexe ba valeur Sëñ Tuubaa suñ ko fa defee mu nekk vraiment li ñuy wax benchmarking, les bonnes pratiques yoo xam ne tey jii dañ fay mën a appliquer. Liggéey boobu ma defoon man ci Touba loolu la woon, ndax tubaab yi dañoo jaaxle woon ne ñoom dañoo jéem a arrêté cigarette, jéem nañ lu ne, wane nañ ay cancer rek, def nangam nangam, mais nit ku dañaa la choisir le tabac ou la mort, ñu ne man je choisir la mort. Xam nga kooku dina waar. Mais man nag ma wan leen ne leen Touba par rapport des règles non écrites, kenn bindu ko fenn, kenn terewul leen, fexe nañ tam pourtant ville sans tabac la. Donc loolu modèle la de pratique bu am. Nañ fexe ñu itam domaine bu ñu mën a nekk rek. Bon, man sama liggéey moo nekkoon utiliser jumtukaay yi ñu xam ñoom, muy sociologie ak connaissance yi ñu am pour làkk la traduire fa expérience tubaab bi ci loolu. Donc ñu itam nañ fexe ba am des modèles de réussite, ba pare documenter ko, montrer que ne lii kat jeexitu Sëñ Tuubaa la. Loolu tamit bokk na ci des moyens de communication et de vulgarisation yi nga xam ne moom lay am. Beneen question bu ci des tam mooy les questions d'actualité. Waxoon nañ ko ci affaire ba Sénégal jaaxlee ne ban modèle école, l'école est en crise, ñoom Sëñ Sam Bousso def seen rencontre, montrer la solution selon Sëñ Touba. Ñu wax réforme des institutions, ñu defati yeneen daje daal di wante voici la solution selon la pensée de Sëñ Touba. Ñu wax décentralisation, ñu tamit waxati voici la solution selon Sëñ Touba. Sëñ Babacar Thioub ñoom itam PSE ba mu ñëwee, ñoom itam xalaat nañ wane ne tey jii contribution bu Sëñ Touba war a mën a indi nangam ak nangam. Donc positionnement stratégique boobu, des questions d'intérêt national wala même d'intérêt géostratégique, tey jii il faut que xalaatkati murid yi tamit yor ko ci communiquer. Def naa tamit loolu nekk na des thèmes d'enjeu majeurs yu nga xam ne tey génne nañ ko ci biir waxtu. Ah, lu nga xam ne ni nag la lañ wax ne mooy cible yi, wax nañ ci d'abord daayira yi. Daayira yi ni ñu doon dundee moom mooy base bi bare rek, ndax daayira yi moom mooy daara yi rek. Donc ñu ciblé leen, mais aussi surtout jeunes yi. Ne nañ fexe ba jeunes yi nekk ay cibles mais aussi des vecteurs. Moo tax tamit il faut que mu nekk, man sëñ Sam nag sama collègue inspecteur la, moom laa gën a miin ci kilifa yi.
Kon su may def requête ci moom laa koy def, te comme moom mu nekk ne inspecteur, dañu bëgg mu nekk vraiment thématique majeure. Te bon, loolu maa ko xalaat léegi, maanaam tey jii su fekkee ne gis nañ ne bëgg nañ jeunes yi dem, léegi nañ ko porter ci discours de la nation boobu. Tey daanaka yu mel nii su amee importance, comme jamono sama sëñ ba sëñ Abdou Lahad, xam nga dafa amoon ay déclaration stratégique mu defoon, ba loolu moo ci taxoon ba Sénégal yëngatu. Ba loolu tamit nañ fexe ba occasion yi mel ne màggal gi nii, yenn thématique yi ñuy xalaat nii ak dem, nga xam ne moment solennel la sur le plan national, international, mu nekk yoo xam ne dañ koy porter ci message boobu, surtout le positionnement jeunes yi tey jii su fekkee dafa am solo mu vraiment mu nekk des messages forts aussi ci pendant des occasions comme kii wu màggal gi wala yu mel noonu.
Yàlla sottal na li ñu fi taxoon a daje, muy génne nañ fi xalaat yu ama am solo yoo xam ne yaakaar nañ ne mën naa soppi lu bari, ndax lépp lu soppi ko xam ngeen ne xalaat ak jëf moo ko sottal, te xalaat yi rafet na. Kon li ñuy def rek mooy sant ñi nga xam ne ñoo ko initié, sant ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon di ci liggéey, sant ñi nga xam ne ñoo leen ci jàpp doon jàppale, di ñaan Yàlla, Yàlla barkeel liggéey bi te li ñu ci yéene ñu gis ko ci. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sàkku kon ci Serigne Cheikh Fatma moom Cheikh Moussa Mouhamed Moustapha Bachir mu ñaan ñu yëkkati jotaay bi, di ñaan mu nekk ab tàmbali rek ci yeneen jotaay yoo xam ne dina amaat ak yeneen liggéey yoo xam ne dina amaat. Mooy lépp loo xam ne naal nañ ko fi, mooy ay stratégie yoo xam ne définir nañ ko, ñu Yàlla kàttanal ñu ko bañ mën koo jëmmal, bañ mën koo traduire en acte ba mu am résultat yi nga xam ne moom lañ ciy séentu, lépp rek doon njariñul réew mi, doon njariñul adduna bi, doon njariñul umma bépp. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Cheikh Fatma mu ñaan ñu yëkkati jotaay bi, ñu delluwaat rek di sant Mawahibou Akyas ci liggéey bi, di sant ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy waa daayira Rawdu Rayaahiin ak jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi ànd ak liggéey bi, ak mbooleem étudiants yi nga xam ne ñoo fi nekk ak soxna yi ci seen taxawaay bu rafet. Kon sëñ Cheikh, kàddu gi, kon sëñ ñu tàllal loxo yi mu ñaan.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi, ginnaaw ba ngeen teewee li nga xamante ne moo doon atelier bi nga xamante ne daanaka bokkoon na si fermeture clôture caravane bu comité Magal Touba, nga xam ne waa daara Mawahibou Akyas di confédération des élèves étudiants mourides du Sénégal, ñu nga taxaw Serigne Mouhamadou Niang mi nga xam daanaka moom mooy jëwriñu Mawahibou Akyas. Sëñ nag, ginnaaw bi la ne ba noppi sànq si atelier bi jot nañ fi dégg ay gars yi jot nañ fi soulever ay kii yu am solo. Suñu borom dogal thème bi ngeen choisir maam vulgarisation du message de Cheikh Ahmadou Bamba. Lu tax ngeen taamu thème boobu?
Di leen sant, di leen gërëm, di tàmbale d'abord di ziyaare ak di nuyu al xalifatul am Cheikh Seydil Mokhtar, ak suñu borom yàggal lool te wéral ko. Di sant bu baax waa comité d'organisation Magal Touba ci jàppale gi ak wóolu gi ak gunge gi nga xam ne def nañu ko ci liggéey bi nga xam ne ñun ñëpp dañ ko bokk di ci liggéeyal Sëriñ Touba. Loolu mooy li jëm ci wàccaayu màggal gi. Lii nag du guléet, ndax yàgg nañu ànd ak étudiants yi ak élèves yi di def ak ñoom ay wàccaay lu jëm ci màggal gi. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu jëmmal tey, ndax depuis 2009 dañ tàmbalee def ay symposium ci biir université yi, defee ko université Dakar, jóge fa defee ko université bu Ndar, jóge fa université bu Bambey, ba tey jii ñu àndaat ak ñoom tey def atelier bii nga xam ne ab lël la wax dañoo nekk di xalaat ak di jàngat li nga xamante ne bii moo jëm ci lu yaatal message Cheikh Ahmadou Bamba. Message bi nag dama jàpp ne buñ ko waxtaanee war waxtaanee lu ñu war a waxtaanee, ndax fi jamono toll en matière d'information, en matière de nouvelle technologie, jot nañu toog càmbar lan lañ jot a def ci li jot li message Sëñ Tuubaa. Ñaareel bi, lan mooy li nga xam ne moo des li ñu war a def ngir message bi fu mu war a yegg mu yegg fa. Ndax constat bi mooy message bi malheureusement dafa yem rek ci ñun murid yi ak milieu yi nga xam ne ca cosaan ay taalibe lañu, loolu rek la. Waaye dëgg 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 peuple yu bees yi ak civilisation yu bees yi ak dëkk yu bees yi fi message bi war a yegg ngir sëriñ bi lu universel la indaale. Te loolu mooy la nga xam ne moom la fi yenn saa salama bàyyi woon, moom la fi bàyyi woon ak saaba yi. Moo li Seblaan Mbàkke wax ne sëñ bi susulub tarixa, waaye dafa fekk yoon wa nga xam ne moom la yonent bi xàlloon ak saxaabaam, mu fekk yoonu far gay mu gajj gajj ba buum ñaxam ba mu set na ko bëgg a dem, yoon waa ngi nii. Loolee nag kon ñun waaye ñun jamono ji ñu tombeel muy jamonoy nouvelle technologie, war nañ cee bay suñu wàll, fexe ba message bi luñ ci man ci jàllale ko.
Ñu jàllale ko ca na mu gën a wéré, na mu gën a authentique. Donc loolu moo waraloon tey ji ñu lëlu woon fii ak waa Rawdu Rayaahiin ak comité d'organisation Magal gi ngi def activité bi noonu.
Est-ce que mu ngi andilaat tuuti benn historique bu ndaw si Mawahibou Akyas yi?
Waaw, Mawahibou Akyas yi, boo gisee tur wi sax ni ko sëriñ bi tënkee mooy may booy xereñ, ndax ñun ay taalibe lañu, waaye Yàlla dogal ñu jàng ci école yi tubaab yi ba dem am ba nekk université. Sëriñ bi nag moom daanaka moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zaahiran wa baatinan. Kon alquran la indiwaat ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dañoo wax ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon jullit jullit tey mbokkam. Ju dal waxaa ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen booloo te bu leen teqalikoo, ndax al firqatu azabun, teqalikoo mbugal la. Sëriñ bi it ñaanaat boromam ne yaa rabbi ij'alil muridina ma'an fi hishikal hashin wa shamlaj maa. Ñaan suñu borom ne ko ñaan naa la sama murid yëpp nga boole leen ñu tënku ci génn buum, te ñoom ñëpp ñu bokk luñ bëgg, bokk loo xam ne moom la ñuy def. Kon loolu moo waral daayira yi nekk ci université Sénégal gépp, mooy cinq universités publiques Sénégal am, mooy université Dakar, université Saint-Louis, université Ziguinchor, université Thiès ak université Bambey, ak université publique privé yi nga xam ne ñu ngi fi, mooy université Dakar Bourguiba, université Amadou Hampâté Bâ ak université sax de université catholique de l'Afrique de l'Ouest, mooy UCAO, ñëpp ci la ñu bokk, ak école de formation yi mag yëpp, ay ISM, IAM, ITECOM, CESAC, ñoom ñëpp ci lañ bokk, ak day lycée yu mag yeeg de la Fosse, lycée Parcelles, fédération bi nekk Thiaroye, fédération bi nekk Saint-Louis, mu nekk 47 daayira yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo boole seen bopp. Sëriñ bi tudde leen. Waaw, mooy yu mel nii rek, di am ay réflexion ak ay atelier, di xalaat ak di fekk loo xamante ne bii dafa jëm ci wàllu xam-xam, surtout nag ci université, ndax université dañuy wax ne c'est le temple du savoir. Idéologie fa lañ leen di forger. Fi ne ñu yor war a réew mi ëllëg, université la ñuy bàyyi ko, ñooy nekk ëllëg ay ministre, ay député, ay chef d'entreprise, ay directeur de cabinet, nangam nangam, ay chef d'entreprise, ñoom ñëpp université la ñuy bàyyi ko. Donc lii suñu objectif mooy maaye université fu taalibe ne ñu fexe ba nga xam ne kat Sëñ Tuubaa nga gëm, moom nga yaakaar, te ëllëg lii ngay def wutale woo sa bopp ak da ña ca daara ya. Kon da nga war a liggéeyal Sëñ Tuubaa ëllëg boo nekkee poste de responsabilité, fu yow mi soxlaa sa xam-xam ak sa am-am wuru ko fekke. Kon loolu moo waral ñu def lii, di ci ñaax ñëpp, képp koo xamante ne bii da nga di taalibe te nekk ci université yi, nga ñëw jokk ci mbooloo.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر. حماني على مانع ما السفر. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر. حماني على مانع.